Waa kay, jërëjëf. Niñ ko baaxoo ànd ak yéen rek ci fii ci jumaay Touba, ci waxtaan wu am solo yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci diiru weeru koor wi, ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha, ñaanalu ko mu yàgg fi lool bo li nga xam ne yéeneem la ngir liggéeyal ko Serigne Touba mën ko matale ci coobareem incha allah. Noonu nii nag daayira bi day yaatal ci anam yëpp nag, ci anam yëpp ba tey ji kuréel bu am solo bii ngeen di gis muy ay jàngalekat, ay yarkat, ay gëstukat, ay boroomi xam-xam yoo xamante ni kuréel lañ jiite boo xam mu ngi te tudd SELS. SELS nag yaakaar naa képp koo xam ne jàngalekat nga wala ngay faral di déglu rajo yooyu di nga xam kuréel bu am solo boo xamante ni luy taxaw ay jàngalekat lañ. Sëñ Malick Mbaye mi jiite ko ànd ak délégation bu takku, ñu ràññee ko ci loo xamante ni lépp luy tawatu jàngalekat ñu ngi ciy dox seen kem kattan, nga xam ne duñ ci tànqam suba ak ngoon, guddeeg bëccëg it seen yitte yëpp ci lañ ko jeexal. Tey nag daayira bi xam nga bari na ay jàngalekat, ñoom itam ñu woo leen fi ñu ñëw fekke si waxtaan wi, muy waxtaan wu am solo woo xam ne njort naa ne dégg nañ ci. Biñ ci noppee itam ñu ñëw fekk si ndogu yoo xam ne gis nañu lii yaakaar naa rek la mën a nekk. Njort naa ne liñ koy gis feneen fu dul fii bëriwul. Loolu nag ñu war am kaddu yi ñu ci war a yëkkati. Sëñ Malick, dañ lay jox kaddu gi, délégation bi yaa ko xam, bu ko defee nga wax sa yëg-yëg ak li nga xam moom nga tiré, leçon bi nga xam moom nga tiré ci li nga xam ne moom nga fekk ci biir jumaa ji, ci taxawaay daara Muxaddamatul Xidma.
Sant Yàlla rek te ñu ngi lay sant bu baax, di sant ñëpp, di sant suñu borom, di julli ci yonent bi, di wax jërëjëf Xaadim Rasul, di gërëm ñi nga xam ne ñoom la àndal tey ñu bokk liggéey bi, di muy SELS ki nga xam ni comme ni nga ko waxee rek, muy kuréel goo xam ni fii ci Sénégal dara tax koo jóg rek muy yitte école ak jafe-jafe jàngalekat, xaar ko ba saafara ko ci xam-xam, ci dal ak intérêt, jiital intérêt école. Moo tax it ñu war ñu lawal ko pour ñëw fii nga xam ni bërëb bii tey ji nga xam ni dañ fi ñëw ziar, mais dañ fi ñëw aussi pour nammeeku liggéey boo xam ne waa Muxaddamatul Xidma moo koy def, te am ay jàngalekat yu nekk ci biir yoo xam ni bokk nañ ci liggéey bi ci jàpp bu baax a baax a baax. Loolu yéen dañ ñu yëkkati pour ñu xam lan lañ fiy def, lan la ñuy liggéey. Tubaarkàlla daal li ñu fi gis mooy kuréel la goo xam ni dañ leen di ñaanal membre yi nga xam ne ñoo ci nekk di liggéey, Yàlla may leen wér seen taxawaay, vraiment Yàlla wéral ko. Parce que li waxuma la dara wala waa maay saytu makkaan bu mel nii nga xam ne ñëpp ñoom lañ yaakaar, waa kër Serigne Touba yëpp, ñëpp jullit bu ne fii rek maanaam la bàyyi xel, nga ñëw di ko saytu, di ko toppatoo, di ko defar, di dalal ay ñi nga xam ne nii même ñi nga xam dañu génn àdduna, nga leen di toppatoo pour ñu leen jébbal seen i borom, te chaque fois yéen a ngi ci taxaw. Kon loolu amuñu seen fay, suñu borom rek moo am seen fay. Bu ngeen demee ba ci weeru koor it ngeen boole ci coono gii nga xam ni ay niti nit, ay junniy nit ñooy ñëw ci jumaa ji, ngeen leen di gérer, di leen organiser, ñuy fekke waxtaan wu am solo wi nga xam ne dégg nañ ko, nga xam ni ku tedd kii moo ko doon waxtaan, borom xam-xam bi ñu jëlee ci lu bëree bëri bëri. Kon buñ ci boo ngeen ci boolee weer wi, xam ne loolu lépp da ngeen koy def ngir yee doomu aadama, mais mën naa di dalal ñi nga xam ne fii lañ nekk, xaj ni seen liggéeyukaay te dina leen tëj ñu dem seen kër ndog fekk leen fa, wala ñu jégg fenn yow teg ñëppay toog, ñëppay dogu, te di ngeen ko organiser ci anam yoo xam ni wax dëgg Yàlla du am benn débordement. Kon ñun war nañu ñëw fii pour gis loolu, ngir mën ko yaatal pour mu nekk royukaay. En tout cas li ma gis fii daal mooy liggéeyal Serigne Touba, mooy liggéeyal askan wi, mooy amu nangu te nangu moom lu dul fi mu tënku mooy joxe lekk ak naan, mais également fexe ba nit ki fi mu ne, bërëb bi mu nekk, sécurité am totale, te loolu ci ngeen di dox. Kon daal daayira bi daayira la boo xam ni ñii amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Loolu sax dama koy waxaat rek, parce que xam naa ne ñi nga xam ne nii ki nga xam ne ku tedd ki ñu ngi koy ziar bu baax, mu Sëriñ Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba, xam naa ne am ngeen ngërëmam, am ngeen ngërëmu kilifa diine yi. Kon nag ñun liñ duñ mën lu dul jàpp ci di gërëm yéen jàngalekat yi xam di ngeen bokk ci ñun, mais nekk ci ñoom. Waaw, bu tey jàpp ci liggéey bi guddi ak bëccëg, muy loo xam ne nii moom la Yàlla santaane, moom la jullit war a def, mooy fexe ba doomu aadama bi nga xam ne nii moom la bokkal ci suuf, moom la bokkal Yàlla suñu borom, moom la jàppal kilifa diine yi, ngeen fexe ba lépp lu nga leen mën a dimbali, mooy am ci lekk, moo am ci sécurité am, moo xam ci xam-xamam. Dafa mel ni sorewu leen sax yéen ak maanaam taxawaay syndicat, mooy fexe ba coytu wax dëgg Yàlla lan mooy intérêt doomu aadama wala lan mooy ak lan mooy intérêt diine ak lan mooy intérêt yoonu murit. Mi ngi leen di sant bu baax, di jël sant bi di ko teg sëñ Abdoulaye Bousso mi nga xam ne nii tey jii moo ñu moom lañ fekk si fii, ñu ñëw pour say di la sant yow mi tin nga xam ne ci ñun nga bokk. Waaye macha Allah, métier mi ñu la ci ñaanal suñu borom, Yàlla na la ci Yàlla gën a taxaw, Yàlla na vraiment di nga xam ne moom mooy daraja ak taxawaayu ñi nga xam ne nii moom mooy Daayira bi nga xam ak liggéeyam bu sell bi, loolu lépp këpp ci yéen seen kaw, yéen nga xam ne yéen ci ay ngëneel, yéen ñi nga xam yéen ay membre Moukhaddamatoul Khidma. Maa ngi leen di sant, di sant délégation bi nga àndal, nga xam ne bu liggéey bi oyofee ci man, wax dëgg Yàlla dugal nañ ci seen loxo. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Malick. Yaakaar naa kaddu borom xam-xam la, ku mën a tënk, borom xam-xam boo xamante ni xam na li muy wax, jawaani bi yëpp laal na ko, rawatina li ko fi indi ak li mu fi gis, ak itam taxawaayu daayira bi ak appel bi mu lancé ci li nga xam ne jàngalekat yi nga xam ne ku ne war nga cee gën a béy sawar bu baax a baax, ndax lu am solo lu am njëriñ la. Kon loolu ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte bu baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw ak teewaay gi ngeen fi teew ak bokk gi ngeen bokk ak ñun li nga xam moo di barab bu sel bi, ak itam invitation bu ñu leen jox ngeen wuyu si ko. Loolu lépp yaakaar naa taxawaay bu am solo la. Kon nag lépp luñ ci am ak lépp loo ci ñaan, Yàlla na ko suñu borom nangu ci daraje Serigne Touba mi nga xam moom lañ fekk si, incha Allah. Ñu yàgg koo fekke, yàgg liggéey Serigne Touba tam, Yàlla nangu ko subhanahu wa taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.